Asalaamaaleykum Sénégal. Añ sago bébé fo a na tɔgɔ n'a jamu. Bii moo tudd Ceya. Ceya mooy wàllu góor, li jëm si góor moom loolu lay faj. Su fekkee da ngay gaaw wàcc jigéen boobu, loolu lay faj. Bu gàttee da koy guddal, bu tuutee da koy réyal. Garabu ngóor bi dafa raaxaal ak ñaan. Ñi nga xam ne dañu doon foo seen bopp duñu ko tey, parce que seen xel mooy nekk si jigéen ñu dem foo seen bopp, te loolu day dem ba rey yenn sidit yi. Yenn sidit yi nag lii moo koy dundal. Bu fekkente ne seen mani bi tamit dafa oyof, nga am problème doom, doom gaaw am doom, da ngay am doom si kàttanu Yàlla suñu borom, parce que seen mani bi da koy defaral, da koy faral. Maanaam bu fekkee dafa oyof da koy dëgëral. Gis nga néew doole nag si wàllu góor, am na yoo xam ne naturel la si sa yaram, mais am na yoo xam ne def-def la. Mais def-def boobu nag bu fekkente ne dafa ànd ak def-def, su boobaa da koy yëkkatiwaale, parce que ñaan mi ngi si biir. Ku ko soxla man maa lay jox main à main. Bon, ceeyaa bi nag maa ngi koy defar fu génno wolo ak turo. Bii moom mooy pire bi nag. Bii même boo composé 10 garab, il faut lii bokk si. Ñi nekk si àll bi ñoo koy faral di am. Ñii dafa mel ni laalo laalo ñax noonu lay saxee. Képp kuy wax ne mu ne am na garabu ngóor te li bokk si, xam ne da laa nax. Donc lii moo tax, lii mooy defar awar góor.
Xam nga tey lan laa nam pour reer tey? Yàpp.
Yow ku la bàyyi.
Si tey yàpp laa nam.
Ah, wol maa la seeraas.
Woo ko.
Man mii?
Waaw.
Wol ko sa bopp.
Muy yéenam woo ko, waaye nga bàyyi sëy ngay def yow tamit nag.
Man de duma ko woo.
Dinga ko woo de.
Ah, fexe ko yaa na ma yàpp de.
Waa léegi woo ko, loolu amul problème.
Ma ne woo ko.
Ah, yow tamit nag xam nga ne yow tamit sa doom day tamit bu na may dara tamit doo ko woo. Garaaw, bàyyi ma woo ko.
Moo gën ci yow.
Loolu dara. Loolu de amul benn caw.
Moo gën ci yow.
Waaw kay. Allo. Non, ça va? Ngi si jàmm. Ça va, maa ngi sant Yàlla. Waaw, tey moom dama xaw a feebar fi mu ne, dama demoon sax hôpital, maa ngi doog a ñëw. Waaw. Ah, nee nañ ma dama xaw a manqué deret. Naa liggéey la fan yii rek ak dox bi, xam nga affaire yu liggéey bi dafa metti. Waaw. Yàpp di laa bëggoon. Yàpp waa, ndax dañ ma ko sant pour ma koy lekk. Ah. D'accord, oui ma. Même Vinto bi tamit nee nañ day maye deret. Waaw, Vinto bi waa. Waaw, d'accord, naa la xaar. Yaa ngi seeraas. Waaw, lakkaale ma ko foofu nga indaale ma ko, ndax instant yi dama sonn trop. Waaw, d'accord, maa ngi lay xaar. Sonn naa kay. Waaw, baax na, maa lay xaar, dégg nga. Ok, ci kanam. Wuy ma, aal ma loxo bi.
Waaw, wuy ma kala ko 21 heures ma dem ñëw nag ndax ma fekk dibi bi.
Ah.
Ah, ñëw nga lekk bàyyi ma.
Amul problème, ndax moom nee na instant yi mu ngi seeraas, ñëwagul. Te xam nga instant yi léegi dina ñëw.
Non, moom day ñëw. Yaay seytaaneem. Wuy ma, ma ne waat ko ne ko 21 heures wala nga message ko ko.
Mais balaa moo ñëw di nga egsi. Waaw, wuy ma, fan nga jëm?
Sama doomaraam ji moom laa woo ne ko na ma may xaalis, xam nga lu ma ci tegal.
Ah.
Ñëw jël si ko bureau. Gëmmal kay jerte wax gumba.
Kon baax na.
Yow wuy ma.
Ah.
Toogal xaar ma ma dem ñëw.
Bu fakkasalu, demal ñëw, maa ngi lay xaar.
Waxuma lool de. Appartement bi rëy na. Te instant bii, est-ce que fi kaa bi toll?
Ah, instant yi kaa bi xaw naa yéeg de, ndax fay mi problème la de.
Waaye wuy ma, na woon fa woon.
Ndox du bàyyi yoonam. Kon baax na.
Wuy ma, maa ngi dem tamit.
Maa ngi lay xaar de. Si xaar ma woo sama pro bi, dégg naa ñëw na Sénégal. Oui. Namoon naa la.
Maa raw, maa raw, ça va, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Mun naa trop ah.
Namoon naa la. Yaa ngi si jàmm?
Sinon yaa ngi cool.
Namoon naa la.
Maa raw, maa raw, maa raw bu baax.
Naka tey? Yaa nekk nii.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Mets-toi à l'aise.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi nii.
Mun naa trop ah.
Maa la namoon naa la.
Si. Des fois maa raw.
Yaa ngi si jàmm?
Sinon nice.
Maa ngi nii.
Yaa ngi cool.
May dégg Maurice, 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 mënumaa fexe ba teg la bët.
Waaw, xam nga rek des fois boo nekkee fee di jouer, gars yi dina seetaan si télé bi, xam nga soo ñëwee foog nga dox gars yi, dox mbokk, def social, dimbali leen.
Lu baax la.
Mais sa appartement dafa chill, dafa nice ah.
Appartement bi moom dama laa mere yow bi nga ñëwee fii nga waroon dal si.
Non, fii laa waroon dal, appartement bi nice na trop.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñaata nga koy fay yow?
Fii de 500 000 lay fay chaque mois.
500 000? Non, 500 000 loolu du dara.
Waaw. Ah.
Non, loolu du dara, loolu du koy seere. Am na benn cadeau bu mu la indiloon sax.
Ñaata? Cadeau?
Oui.
Looy wax nii?
Cadeau bi nii benn naa jox benn chèque nga fay si appartement bi.
Ayo, yow dangaa baax nag.
Mun na la jor sax dund 6 mois.
Yow, merci beaucoup.
Fii du dara.
Yow dangaa baax.
Non, lii du dara, lii du dara.
Même bi ngay joué nawetaan yii nii sax, boo ci daan am 5000 nga bokk kook askan bi.
Si. Non, loolu du dara, loolu du dara bi fii.
Loolu moo nekk si yow ba tey.
Si.
Dangaa baax.
Mais sinon nag,
Macha Allah, kontaan naa de.
ah, tey moom fii laay fanaan de, appartement bi nii moom.
Ah.
Ah, tey moom fii laay fanaan moom.
Yii tey moom mooy loolu. Man kese nekkuma si appartement bi.
Ah bon?
Mag mère bi ñoo fi nekk, te mère bi fan yëpp dafa feebaroon.
Oh.
Barki démb la génn hôpital.
Ah bon?
Waaw.
Non, loolu nga ma wax ba fii. Non, léegi nañ dem ma xool ko sax moo gën a.
Fan yëpp dafa feebar. Day nelaw. Mère bi instant yi day nelaw.
Ah ok, ban si.
Xam nga bi mu demee hôpital dañ ko jox ay yenn calmant, te bi mu ñëwee calmant yooyu lay jël di ko naan.
Si.
Instant yi da koy nelawloo pour yaram bi mën a reposer wu.
Ah ok, pour mu mun a récupérer forme bi ni mu waaye.
Mu ngi noonu. Mais xoolal, maak yow tàgguwuñu de.
Non, duñ tàggoo noonu.
Ah, kon baax na.
Waaye ak ni mu la namee woon trop.
Yow xam nga ne maa la raw de.
Non, nar moo ñu génn.
Moo yéenam.
Nice.
Xam nga ne maa la raw de.
Non, man munoo ma raw, maa la raw.
Mais xoolal, t'inquiète pas, suba à la première heure foo mën a nekk, hôtel boo mën a wàcc, woo ma ma ñëw fa.
Si. Non, foog nga def loolu ah, parce que instant yii
Yow xoolal, bis bu ma wàccee dootoo ko defati ak sa sikkim nice.
waaye pour yow la.
Waaw, man xam ci loolu, man xam naa ne pour man la.
Si. Waa ak instant yii ni ma sonnee nii, entraînement yi ak yooyu.
Ah, xam naa ko, il faut mu wàccee la.
Non, mais foog nga ñëw ah.
Man nee naa la li xool lii yaa ko moom, te yow laa ko dencaloon parce que dama doon yëfal sama bopp ndax boo ñëwee foo teg loxo mu nooy.
Non. Si. Non, man kay mënoo ma rëcc instant bi.
Yow tamit mënoo maa rëcc.
Non, instant bi moom mënoo ma rëcc moom.
Xaar ma jóg ma wan la nan laa mel.
C'est man kay dama yàqamti sax suba jot.
Yaa ngi may gis.
Mais yaa ngi cool ah.
Waa gis nga, lépp yaa ko moom.
Si. Non, mais lii mooy yoon.
Yow demee daal préparé yow.
Suba waaw, mais maa ngi ñëw daw préparer suba.
Waaw, du yomb de. Waa man tamit xaaral ma ñëw tamit dugg sama rukk ndànk tamit daal di préparé.
Oui. Oui, maa ngi ñëw daw xam si si.
Suba moom xam naa ne du yomb. Waa amul problème.
Ok, merci. Maa ngi daw.
Ok, d'accord, ñëw fa. Ok.
Ok, ciao.
La ilaha illallah.
Non, lii moom 6 mois.
Dootoo ko defati.
Ban lay woyee bàyyam.
Mia.
Oui.
Mia, 6 mois.